Maaleykum mbokki internet yi, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen bëgg yéen ñuy suivre sur Kewel Info kon ni ñu koy defee à chaque fois. Tey nag ñu ngi fii si jàmm gën, mi ngeen ko suñu écran muy Laurent. Ñu fekk si ko fas yéene waxtaan ak moom ci combat am gannaaw ba mu daanee ki nga xamante ne moom mooy Alliance Baldé. Ñu bëre combat boo xamante ni wax dëgg Yàlla dafa surprendre, daf ñoo bett quoi. Laurent daf ñoo bettati la ñuy wax. Ñu gis ni Alliance Baldé nekk xale boo xamante ni macha Allah, Laurent moo bëgg combat bi, moo ko jël, moo daan. Di ko félicité nag bu baax a baax a baax a baax, donte kiiwuñu combat bi. Kon ni ma koy waxee rek, sama cadreur bi di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér ak gudd fan mu ñëwaat. Mais Mass maa ngi koy ziar. Dañuy fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Laurent, mu daan Alliance Baldé, mu nekk journée Baba Diaw, muy Baba Thiam, Thiam production. Maa ngi lay ziar doom.
Ginnaaw ma sant Yàlla.
Maa ngi lay ziar doom.
Waaw, nice, dal jàmm. Déggoo li ma la wax xanaa? Ginnaaw ma sant Yàlla, balaa ngaa nuyoo da ngay sant Yàlla ba pare.
Yow dimbali ma, yow kañ laa ba may sant Yàlla?
Yow santoo Yàlla de, da ngaa ñëw rek nuyoo wax. Man nag ginnaaw Waaw, comme coow jubul.
ma benn coow fa laa yem ak yow.
Di julli si Mariam bu sell mi, di sant ñëpp yee ak lan. Waaw, ak lan, waaw, di bëgge mafia bi, ay lan soulagé lan doom nday Seex Anta ak jàmbaar yi, ñoom lës saret ñoom, waaw.
Man raay bu ndaw bi laay nuyu.
Raay bi, waaw, mafia bi, waaw, runga bi.
Ñoom yaa tollu génération nga wax ñu mag ñi.
Waaw, nice, mafia bi, waaw, bu dëgër bi, ñoom Mansour. Waaw, borom tax bu nice bi. Lees waxul, waaw.
Tey da ngaa belli.
Jongama ba yàqu.
Tey
bar Sëñ Bamba daf maa jaaxal sax ni ma jongamee nii. Yéem na ma de.
Xàmmee ma la woon.
Damaa tiit daal.
Xàmmee ma la woon.
Damaa naas, damaa gëj a wotu.
Damaa laaj ne ani Laurent, ani Laurent tiim la te gisuma xam.
Bar Sëñ Bamba, da nga waroon sol sa veeru meew bi. Neexu maa gis de, damaa leer naññ.
Mais watu bi lii ban style la? War ma nii maas maas, xoolal ma watu Laurent.
Kii runga la.
Waaw, lii ban style la?
Teebee ngi si ginnaaw.
Wuy la.
Tiril. Di tiril rek di dem, tiril ma zooke.
Fan nga commencé sa tiril bi, fan la commencé?
Tiril bi Tamba, Guinée Bissau, Casamance. Tiril bi amul arrêt.
Combat bi ñaata mois nga ko préparé?
Tiril ma zooke ba mu taxee ba tey ma xool ñaata mois? 42 mois.
42 mois la Laurent sangu woo. Laurent nee nga benn yére ngay jël ak benn pàcc.
Benn yére, benn tubéy, bar sëñ ba benn, maanaam benn yére, benn tubéy ak benn njaxas bu ngand.
Mooy bu boobu noonu.
Waaw, boobu noonu gis nga waaw.
Ñaata fan?
Bar sëñ Bamba laa la waatal nii. Yee 3 mois. Sañ sew ma.
Te sangu woo it.
Damaa tal sang ku sañ ku sañ sew nooy sangu.
Waa léegi ba nga simmee kii bi nag, sa diggante ak Yàlla, ba ko simmee lan nga sa?
Démb moom laa tëddaale, démb sax sangu ma ba ma jógee stade noonu. Barki Allah ji fàllu, ba ma jógee stade sangu.
Ak suuf si.
Du ma la ko nëbb.
Ñeme nga nëbb de.
Man damaa ragal xeeñ. Dañu ma lool.
Mais tey moom sangu nga ndax gis nga macha Waaw.
Ba set. Tey kay ba set. Samay tànk xaw a poussière rek.
Loo sangoo, loo sangoo?
Laal naa saabu carotte bi.
Saabu carotte bi.
Damay xool guddi gi lu muy def ndax dina ma soj wala. Su ma sojee ma bàyyi ko dem jënd bita koltu xooma. Affaire boobu waa pharmacie ba. Xool, mais tey su ma sojul moom ma commencé ko tàmbale. Bar sëñ Bamba.
Ba sànni nga ko?
Sànni.
Pàcc bi xanaa na da gën a xeeñ.
Day xeeñ mais dañ koy fóot. Ku ko fóot mu set. Bar sëñ Bamba.
Waaw, buñ jigee ci loolu, ah comme que loolu nga préparé combat, benn pàcc ak benn yëre ak kiiwu jaxas bi, 3 mois nga koy sol rek te sañ a sangu. Sa combat ak Alliance Baldé, lu ñu fi ñëkkati naan lan moo tax nga jël combat bi, ndax loolu waxtaan nañ ci. Mais Laurent, ñu gis ne Alliance Baldé bu Siteu yaa ko laaj, mu defoon su ma jumul 11 combat, Laurent nga ñëwee zéro, daan bu Siteu jël bësam. Xam nga Laurent bokk, Laurent nga ñëw laaj Alliance Baldé, ñu jokkoon la sekk ndaanaan, loolu sax garaaw, c'est du passé. Nga ñëw jël Alliance Baldé, yaa ko laaj. Laurent, ñu ne Alliance Baldé ne da lay corriger, Alliance Baldé ne moo la mën. Laurent nga am loo wax di ree.
Moom mën sax, moom mën de. Te defoon naa émission ne daf may dóor ma daanu. Bëreeguñu. Bëreeguñ de.
Mais maa waxoon ni combat bi da nga koo bëree ba pare.
Ah, yaa ngi gis. Yow li ma la waxoon fii nii. Lépp am wala amul?
Non, sérieusement rek.
Waaw, comme sëñ Fallou rek. Waaw.
Mais yow Laurent, yow la dañ laa waxoon tegaloon combat bi wala? Ak combat bi ba nga koy jël, ndax ñëpp ñi am na ñu bari ñu ne moo la man.
Ma ne leen moo ma ëpp doole.
Moo la man, da lay dóor
moo ma sut, moo ma loos, moo ma large. Ah waaw, mais nice, maanaam aw ma jabar, aw ma doom.
Ëpp ñu ma kàttan moo tax ma bëgg sama bopp.
Ah. Nee na amul doom.
Amul dara, dama ko doo sosal. Waaw, affaire la làmb la woon, dama ko doo mbalak.
Am na set doom.
Amul dara, dërëm amu ko. Moom mun naa ma damaa ñëwoon ba foofu di gens nag ak dama kaa saaga, loolu affaire la làmb la. Mun naan ma Siteu xaw ma lan di ma jaxaseeg àdduna, mais loolu bataille rasée la quoi. Dama bëggoon jaxaseeg àdduna, man it ma koy jaxaseeg àdduna, bataille rasée. Waaw, far tamit dama bëggoon mu mer ñëw, mu bëggoon ma mer ñëw, te man moom du ma mer, bés du rëy si man.
Mais yow sa stratégie da nga cee réussir, ndax quoi qu'on puisse dire, Laurent ni muy waxee noonu lay jëfee. Bien vrai que nag xam nga kenn ku nekk phénomène la. Laurent ni muy waxee, macha Allah, day wax nit ñi di mbalak. Mais Laurent, dañuy ñëw ci li nga xam te ne moom mooy sa combat ak Alliance Baldé. Yaa laaj combat bi, Alliance Baldé bëre na, franchement di ko féliciter nag bu baax a baax a baax. Mais tey bu ñu ñëwee ci digg géew bi, Laurent, yow lan moo tax yow mbër booy kii rek, booy bëree rek te mëninam nga koy fekk? Ndax Alliance Baldé la nga bëggoon da cee réussir, da koo merloo nga ko, bëralee nga ko ba mu jeex.
Mu ñëw xeex quoi. Léegi man bëggu moon ñu ñëw rek bëre, ndax su ñëwoon rek bëre dama koy daan. Ma bëggoon ñu xeex, ma xeex ak moom di dóor mi dóor quoi.
Mais encaissé woon na bañ naan ba doom daan doom.
Daf maa gajji.
Alliance Baldé dalaa gaj.
Damaa gajji, gis nga.
Fii la la gaj.
Waaw, daf maa gajji, dóoru ma ko. Waaw, teyu ko, daf maa gajji mais dóoru ma. Man nag ma kaa dóor.
Mais yow crochet yi nga recevoir.
Tooke la. Ma ko dóor ba mu faju ji.
Mais recevoir.
Dalal naa leen. Ay kuwam day fëgg kang, ma ne ko entrée exil mii dóor taj. Waaw, bañu ma lool. Lu neex. Barki Alaaji Fàllu, si diggi géew bi coup bi day saf di neex.
Nan la safee di neex?
Dañ lay dóor ba nga naan nii.
Léegi noonu fan ngay sentir neexaay bi?
Kan moo naani soow?
Ku daani soow, Alliance Baldé.
Waaw, comme jeex.
Yow naan yow.
Ah, si diggi ñànkatang bi fa lañ arbitre boole, fa la jóge dem ñëwaat fekk ma fa.
Ok, léegi ba ngeen ñamantee, kenn ku ne xam sa morom lu muy saf.
Doole moom am na ko moom, wax fa dëgg Yàlla doole. Kaw gi daa fees dell. Ndax bañ dóorante dama njëkk a daw peese jàpp. Mu dëgër, ma génne tey ba su reyante la. Ñamanteeg moom. Am njaay joxal Jóob, am njaay joxal Jóob. Bañ génn saako yi, arbitre nañu doy na, ma ne ko noo doyul. Mais ñu tuuti. Mu kor, ma rocc sama bopp gën kaa gaaw kor. Dóor ko yu neex. Am am am.
Léegi moom itamit
mu sigi, ma gis yaxu bakkan bi toj. Dagg di naaj. Ma ne ko wuyul sete woo ñëw. Waaw, ardo. Mu dem ñëw. Waaw.
Ba mu demee ñëw.
Mu dem ñëw, arbitre sifflé. Sifflé waat quoi. Ndeysaan. Man su ma la dóoree am na kanam, barki Yàlla, kanamu mooy bëgg a jooy munoo jooy. Kanam boobu la doo ñëwee si man di léewtoo. Ma ne kii su ma ko dóoraatee mun na jooy si ay digg nawlem. Ma wàccee loxom, mu yaakaar damay daw song, ma dóor ko jam, mu mam dóor ba rëb. Sigi, balaa moo dóoraat ma jàpp ko.
Léegi ba nga jàppee.
Balaa moo comprendre 11 bi dugg.
11 bi nan la duggee?
Ñaari tànk yi soo ko boolee.
Ko natt ci man, natt ko sa bopp.
11.
Waa 11 nga.
Ñaari 1 ñaata la?
Waa 11 ko sa bopp laa.
Waaw, sa tànk ak sama tànk nii 11 la soo ko boolee.
Yow sa tànk ak sa tànk yi ñaar, sa ñaari tànk Laurent du ma sa morom. Sa
Ñaari 1 ñaar la la?
Ñaari 1 11 la.
Waaw, jeex na, 11 laa ko Ah, xoolal.
dóor. 11. War ma chute bi.
11 bee ñëw, damaa ne nii mu kii ma 11 ko.
11 mooy la da ngaa dugg sa tànk bi.
11 la daal, 11. 11 la. Dama kaa 11 caxabalu ma ko, dama Bou Siteu laa caxabal. Ndax Bou Siteu si tëstan bi laa toog. Su beñoon day damb tànk bi laay yàqati. Waaw. Day tëdd ba pare soog a mën a jug.
Alliance Baldé.
Dama kaa 11.
Léegi ba nga ko 11.
Mu daanu ba bërëngu, wuy sama nday, ma daw di ko yëkkati. Kot sab naan ma bàyyi ko, ma ne ko amul benn problème.
Mais est-ce que foofu rek nga yam, Laurent gajjoo ko, mattoo ko, defoo ko sa
Moo ma gaji, barki Yàlla, mattu ma ko, gaji ma ko.
Moom matte woo, gajjoo woo.
Dooru yéene daal laa ko doo dóor.
Ok, ba ko doon dóor ba lan nga doon wax sa xel? Xam nga bànni.
Tey ma rey la, man nga doo tuumal, tey ma rey la, gees man laa tey nga de.
Kon lim la doon wax yëpp ko
Daf maa métti de. Ba ma ko koree, barki Yàlla, sama xel si gens bi la ma njëkk a yóbbu.
Ci man la ko waxee.
Man maa gens man nga non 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 non, xam nga lu tax boole ma yow? Da nga maa xaalis bëri ne ma dama jàpp ko sëriñ.
Nga dama ne la.
Da nga ma jox xaalis bu bëri ne ma demal tànk ko si gàllaay.
Nga ne ba nga koy door sa xel ci lan la nekk?
Gens bi ma doo.
Léegi da nga ne ko lan premier coup bi la quoi.
Man ngay jim gens. Tey nga xam ki gens nu muy mel ren gens man la.
Kuy bëri bari sëñ waaw damaa rëkk.
Léegi moom 15 la la wax ak lan?
Billaay maa rëkk.
Lim la wax
15, waaw, 15 la ma wax ak lan? Ak lu ma gën a mit. Kéem Laurent amul góor bu ma fa mën a yëngal. Loolu laa esati.
Léegi boobu ban koo la?
Ba pare mu newaan ma dama koy dóor mu daanu.
Waaw, loolu wax na ma ko. Léegi
Barki yow sa doom sax soo koy dóor laa la wax ni su bëggul daan du daanu.
Ba pare da ngay naxanteeg moom sax.
Waaw.
Mais yow ba mu ne laa comme seen kër amul góor ba mën a daan, léegi coup ba ban coup nga ko dóor ne ko?
Ma tëdd jooy.
Wax ni.
Mais jooy ma génnee rongaj de, sama xol laa jooyee.
Kon iso technique yi.
Bar sëñ Bamba. Waaye yow sama gàlle, sama jarbaat bu jigéen moo ko mën fuuf.
Léegi yow wuy ma, léegi coup yi nga ko doon dóor, léegi boobu noonu ban coup nga ko dóoree ne ko yow yaa wax ni sama kër ban coup la?
Non, ba ma koy ne demal ardo.
Waaw.
Laa ko ne ay ca demal lis du sa morom ngay tëkku Laurent. Waaw.
Léegi après ba nga koy daan sa xel ci lan la dem?
Man moom ba ma ko jàppee rek moom xam naa ne ah max bi tas na.
Sa xol sedd na.
Barki Alaaji Fàllu balaa moo daanu. Yuuxu naa te kenn gisuma.
Nan nga yuuxoo?
Dama ko jàpp di ko daan naan oh neex na ci tàkk na. Bar sëñ Bamba ba ma dawee ne nii si yaram bi. Sentir yaram bi nii. Bar sëñ Bamba laa yuuxu. Aada coo waaw. Waaw, toogal nii toogal. Nice ay waa.
Laurent njaboot de.
Waaw, nice. Waaw, ay ke coo waaw, nice waa coo jubul.
Acca.
Waaw.
Laurent, léegi li lan moo tax nga yuuxu sa xol sedd daan Alliance Baldé sa xol doon sedd?
Mais man xamoon naa ni man su ma jàppanteeg moom ku dul Alliance Baldé, man su ma la jàppee fu ma la bëgg a yóbbu laa lay yóbbu.
Mais foo ko teg? Parce que Laurent bu ñu jógee nag ci cadre mbalak bi.
Waaw.
Nga Laurent bokk na mooy.
Bokkaguma de bu ma cetu.
Non, Bokk nga yow, mënuma laa catu.
Waaw.
Bokk nga. Ndax gis nañ ni da nga gis ñoo xamante ne seeni génération dañu am lu ñu fi def, tey nga ñëw jël ñooñu wane sa bopp. Sérieusement, ba pare à chaque fois.
Instant maa ngi si 26 combats, 26 victoire.
Ah, lan moo tax 26 combats, 26 victoire?
Alliance Baldé li mu am si combat ëpp na 30. Waaw. Ay victoire am soo koy génnee mun na doon 20, mun na doon 17. Ak 10 victoire bu si tey. Maa jël 26 rek noonu ëpp na ko, mais garaawul quoi, asaka may naa ñenn ñi weccet boobu, mais 26 combats, 26 victoire.
Mais Laurent macha allah dafa mën a bëre, macha allah Laurent dafa mën a bëre.
Munu ma bëre de.
Non, da nga mën.
Munu ma bëre, mën bëre lan?
Da nga naan daa mën a daan.
Wala damaa mën a
Mënoo bëre waaye.
Salaamaaleykum.
Masalaam. Naa Del waaw, coo jubul waaw.
Xuran xuran ndaa.
Léegi nga jóge ci Alliance Baldé, ah ñu ne Laurent mbër la, ñu ne mbër mi la. Ñu gis ni Laurent instant bi am na ñoo xamante ni à chaque fois ñu ngi naan damay bëre ak Laurent, damay bëre ak Laurent. Laurent fan la jëm?
Ñooñu dinaa damay bëre ak Laurent, bëre ku ma tëkku du ma bëre ak yow.
Ku la tëkk kon?
Du ma bëre ak yow.
Kon gars yi nañ nopp.
Naa man xam naa ñi ma war a bëreel.
Kon yow yaay tànn sa adversaire.
Ba mu saf.
Ba pare yaay bëre ak ñoom.
Te ay làmb yu métti. Combat yi ne da koy rey. Bo ba ma signature rek moom ñëw. Bar sëñ Bamba. Maire koñ yi xam nga da am yërmande. Ah mbër kii dijji na de, kii rëy na, kii mer na de, kii baali ma ne leen naas ba arbitre sifflé. Bar sëñ Bamba ndax booy nii man duñ ma guddeel, xam naa lu nekk si man. Combat dimanche bi Balla Gaye Boy Niang, ku daanu bëgguma, ku daan mooy loolu naas. Waaw.
Léegi Siteu Reug Reug ku daan?
Siteu ak Reug Reug ngay bëre. Siteu ak Reug Reug.
Damaa juum, Sa Thiès ak Reug Reug.
Sa Thiès ak Reug Reug ñooy bëre waaw. Sa Thiès ak Reug Reug. Non, ñoom mbër yu ndaw yooyu nañ bëre. Waaw, ñun mbër yu mag yi mooy loolu nice. Billaahi waaw njaago.
Léegi instant bi foo jëm?
Instant bi ni si kanam dañoo war a dem terrain football yi de.
Instant bi budul Balla Gaye ak ki nga xam te ne moom mooy Boy Niang, ku ci daan vainqueur bi nga soxla. Mais am na boy yu saf nag.
Yan?
Xam nga da ngaa mën a cenc. C'est que da ngay cenc, am na boy yu saf yu fi nekk, mais xam naa ne moom ñooñu moom doo bëreeg ñoom. Ndax comme que yaay tànn sa adversaire, da ngay tànn sa yoon bu nooy.
Yan booy la?
Ah, tudd seen tur dama.
Comme baax na moo tax man moo loolu booy yu ngay wax noonu man xaw ma leen.
Léegi naa mbër contacté waat nañ la pour beneen combat.
Waaw. Nice, mais balaa maa bëre dañ may fay xaalis. CFA.
Ah, bii am nga ci xaalis?
Bu baax, dañ maa fay xaalis bëri. Alliance Baldé ne woon na maa ngi moom làmb boole xaalis mooñ boole te man liñ ma fay fay ñu ko de.
Yaa ko kase.
Barki Allah gi fàllu maa ko ëpp kase, liñ ma fay fay ñu ko, mais moom xaalis boo ñu boole moo tax waajul kombaam.
Man na xaalis lañu boole, man xaalis boole, xaalis biñ ma yor ma ko xëpp ji si waa ay affaire yaa ma gën a.
Physiquement gis nañu macha allah, macha allah, yaa ngi màgg. Man la de. Physiquement man la de man. Physiquement gis nañu Laurent mi ngi màgg. Ci Laurent ci côté entraînement am nan lay demee?
Pourtant nag duma entraînement de, fii laay dallu ba benn heure bi nii rek la sa ndeer bàyyi mu tëmb. Waaw.
Waaye da ngaa ñeme dof dof lu li ma
Lan laay entraînement? Entraînement yëf dof la di.
Ni nga da ngay nax booy yi rek, da ngay booy booy. Billaay da
Ñëpp bu leen entraîné, dem leen liggéey ji. Entraînement yëfu dof la.
Gàmmu gay Tapha Mbeur.
Maanaam Bar Sëñ Bamba.
Bëggoo ci koy.
Ay làmb yi neex nag, yaa ngi soo làmb tëkkuwuma leen, soxlawuma leen. Du ma tëkku ku Yàlla bind. Yee, mais yow yaa ko wax.
Bëgg Talfa.
Soxlawuma ko.
Soq bu ndaw.
Non, non. Soxlawuma ko.
Talfa de moom bëggoo ko.
Soxlawuma Talfa, déggoo lu ma la tëkkuwuma ko.
Mais Gamou Gueye, Tapha Mbeur, ku si ñëw baax na.
Yow yaa ko fi tudd.
Dama lay laaj ko si ñëw baax na.
Yow yaa ko fi tudd.
Comme que yow lu mag li rek ah.
Fay ma.
Mais tey Gamou Gueye, Tapha Mbeur.
Fay ma.
Dama yow.
Nga dem si ñaar ñooñu laa la wax ni fay leen, koo si fay ku ñëw baax na.
Da ngaa neex.
Bar Sëñ Bamba ma génne leen góos.
Nga wax ni.
Billaay wala ma zee leen benn loxo man sama la.
Gamou Gueye ni mu toll.
Wala ma ajal leen góol.
Noonu leen ajalee góor.
Billaahi dama leen di daan ba njoof bul bi.
Jackson ñaqi jariñu. Yaag Jackson.
Déggoo li ma la wax.
Ñeme nga Jackson.
Dama xaar ragal. Waaw.
Jël.
Waaw. Dama laa ngiroog tàppet yow.
Ah, man wóoruma de. Am
Am ni ñu may bëreel nii luñ ma magee dafa bëri. Barki Allah ji fàllu. Man damaa dëgër fit de. Sët billaay wallaay taalaa ñii nuñ ma magee dafa bëri. Sët.
Léegi instant bi yaa ngi tegle si tànk di ñaat sa njaru soow ndax instant bi moom.
Sa moom maa ngi lasandeeru moom. Fa dëgg maa ngi lasandeeru. Ah.
Léegi loo war a añee?
Tey. Ah, 11 ginaar, 11 ans. 11 ginaar instant moo loolu day fatt te rek. Bar Sëñ Bamba maanaam instant bii daal gaan maa ngi sangu di sañse. Waaw, loolu ëpp solo. Di naan fonde njor ni.
Seeti xale.
Yan xale? Sama buntu néeg dama kaa maanaam ciment bu wow kongu laa si taf. Ku fëgg du ma tijji.
Parfois doo romb ñu lay piis.
Yan xale?
Parfois doo gis ku lay piis.
Waaw, damay gis ku ma piis. Ba ma yaakaar daf maa ndam mu ne ma dama lay bége sa fangs laa. Loolu mënul ñàkk.
Instant bëggante woo ko.
Comme?
Bëggoo kenn.
Yow yaay bëggante yow.
Man déedéet, man maa ngi Kewel Info laay bëggante.
Waaw, man Waaw, man maa ngi bëggante sama ngemb ak samay takkaay.
logo bi.
Ah billaay ak yéen.
Mais fi may jeexalee mooy sa relation ak Ada Fass nu mu demee yéen ñaar?
Waaw, naaj maanaam nit yee da ngay xool nit bëgg ko. Naa laaj nga ma lu am solo. Barki Allah gi fàllu. Ada Fass yow yaa ko interrogé woon mooy ba ma bëreeg buusi ah.
Waaw, ma laaj ko loo gisee Laurent. Mu ne mbër la na ko làmb bàyyi xel.
Barki Yàlla boobu ba tey damay gis gaan Ada Fass daf may estati sax ay nit di ma woo di ma ko wax waaw ah di ma ko wax comme kooku daf maa bëgg. Barki Yàlla te ñun duñ ay noon. Ada Fass bu dee waa 7 jours sax moo ma ko magee. Comprendre nga sama mag la rek nice waaw. Ak yeneen mbër yëpp Mamor bu Fass daf may estati rek.
Yow moom mbër yëpp la.
Voilà, man mbër yëpp a ma bëgg.
Damay gis ni même keroog émission bu ñu def. Lac de Guiers daf ma woo. Naan ma Laurent, naan ma Laurent gis naa ko di ree. Action yooyu daf leen di neex. Wax dëgg Yàlla franchement.
Waaw, comme kay comme yow gis nga Ada Fass kese nga wax ah. Ay Balla Gaye rek mais woo appel vidéo. Comprendre nga te suñ waree bëre dañuy bëre waaw.
Te instant bi yaa ngi ne war a bëre ak moom ci ko moog Boy Niang ku ci daan.
Waaw, gis nga waaw dama leen tëkku duñ ay noon quoi ñun ñëpp di bëre duñ ay noon.
Ñoom sa bëri mag.
Eh ñun mbër yu mag yi xam nga fu mu ne ñan ñooy mbër yu ndaw yi ay ñoom Zarko ay Sa Thiès niveau boobu ñoom mun nañ bëre seen biir ñoom.
Ay ñoom Siteu ay ñoom kii.
Ay Siteu ah ay Boy Niang ñoom mun nañ bëre seen biir ñoom.
ay ñoom
Mais ñun ñoom Balla man ay Balla Gaye ay Modou Lo ay Bombardier Tapha Tine ay Eumeu Sène ñun mun nañ bëre seen biir.
Mën ngeen bëre seen pourtant Lac de Guiers amul combat yéen ñaar war ngeen a bëre.
Lac de Guiers non day jël Siteu waaw.
Léegi yow nga dem jël Balla Gaye wala Boy Niang.
Non, man Balla Gaye ak Boy Niang ku daanu bëgguma ku daanu foo xam demal.
Waaw, ku daan nag, oh, am nga problème.
Mais yéen mbër yu mag yi, yan jafe-jafe ngeen di dund?
Non, ñun mbër yu mag yi amuñu benn jafe-jafe. Mbër yu ndaw yi nañ leen jàppale, dañoo am ay jafe-jafe. Mbër yu ndaw yi sonn nañ, fay ñu leen dara te seen combat day gaa. Mais ñun mbër yu mag yi fa la ne di mi-temps, di raay raayal, di yàgg, di jël suñ temps. Loolu dundalul làmb.
Yéen mbër yu mag yi, boo leen amee conseil, boo leen
fu mu ne nii ñun mbër yu mag yi, millions yi suñu leen nañ koy wàññi di ko jox mbër yu ndaw yi. Dëgg neexul. Waaw, mais ñun mbër yu mag yi nekk ci kaw tamit, man moom pare naa pour jàppale booy ndaw yi quoi. Waaw, ay non, amaan na beneen catégorie.
Waaw, mooy catégorie ñu ndaw a ndaw ñi.
Mbëru 500 000. Waaw.
Ñan ñooy mbëru 500 000?
Mais bëri na booy fii nii di déclencher di ñëw, booy ñooy bëri ay làmb yi neex.
Booy ndaw yi.
Booy ndaw yi, bul ma tuddaloo fii tur di ma, waaw, di cuub sama drapeau.
Ani bopp mbaam bi?
Laay mi ngi fii.
Supp nga ko tey?
Bar sëñ Bamba, non, guddi gi tey guddi laay xéwalu. Waaw.
Ngay supp?
Bopp bi tey nag mun naa ko bañ a supp sax, dóor ko leneen bi laay wala ma macaroni ko.
Bopp mbaam bi?
Macaroni bopp mbaam, waaw.
Léegi bu ko Zarko indiwaat stade na?
Ma xeex ak moom ba fajar. Aw ma combat, damay dem stade. Combat boobu su ko indee du bëre.
Bu indee bopp mbaam?
Dañuy jàppante si stade bi.
Yow Zarko.
Zarko bàyyil Laurent wala Laurent bàyyil Zarko.
Baadu.
La ila Sécurité bee ñi àtte.
Zarko. Zarko mi ci kaw Laurent wala Laurent ci kaw?
Yàlla tere, Zarko mënul nekk kaw Laurent, Laurent ngi ci kaw Zarko. Laurent, baal ko, sa booy la, baal mu sedd. Mbër bu mag nga, waroo di yàq, baal di yàq xew booy. Ma ne la non, daa def lu dul yoon, waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Mbër mu mag bi lañ seet si woon, muy Laurent Ndiago, mbëru VIP bi, moom lañ seet si woon. Dégg nga conseil yi nga xam te ne jox na ko booy mbër yu ndaw yi. Xam nga ñoon Laurent, lan mooy sa ñu tàggoo bu du tàqalikoo, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di jégalu ñëpp, di sant waa sama grand Modou Góol, sama grand la, billaay, di jàmbaar yi bar sëñ Bamba. Ku lim da ngay jum quoi, ba rëy fi yëpp maa ngi leen di bége.
Chaîne yi nga teg la nii.
Macha Allah, bul ma cet, cet daa gaaw.
Bu nekk benn ñaata ko jëndee?
Non, cet daa gaaw.
Benn ñaata ko jëndee?
Déggoo li ma maa gëj a sañse, damay sañse, waaw.
Seen yaa ko moom.
Dama laa waxoon sànq moom ma ko.
Seen yaa ko moom wala yaa moom?
Maa ko maa, mais wuy ma, sëriñ bi nga ma boole. Après woo ko, nee ko lim ma waxoon si Alliance Baldé yëpp gis naa ko.
Xam naa yow munoo yow mbokkee tourno di kii du leen ci wax.
Non, sëriñ bi ma boole loon, lim ma waxoon lépp gis naa ko si Alliance Baldé. Merci, ah, après dina la fay. Garaawul, du ma wax turam, damay bañ après gars yi jàppee ko mooy lool. Mais teraanga nga ma defaral moo tax ma toog si ñëpp di ko wax de, damaa direct ba yàqu bar sëñ Bamba.
Combat reporté wu.
Mais da ngaa def lu ngay def balaa maa bëre, ñu génnee loolu ay sarax, nga génn stade bi. Waaw, loolu du dara. Man loolu noonu, man xamoon naa di nga ma ko defaral. Suñ demee bay bëre nga génn, waaw, defi say sarax. Alliance Baldé moo la
Looy wax Alliance Baldé? Looy wax Alliance Baldé?
Nekk ci rek mbër bar sëñ Bamba. Waaw, jàmbaar nga de. Saa sa kaw gi am na doole de. Saa ba ma la jàppee, li ma yëg maag Yàlla kese ka xam. Bilaay, bàyyi naa gens, dégg nga, comme que loolu nga wax, bar sëñ Bamba.
Ak yow nga mën a.